Sénégal ak képp kuy taskatu xibaar, soxol tooy na niki démb ba tey it du ci dañ, te it du ci mës di dañ. Fu ñu toll dees nañu koy jooy. Lu ñuy gën di mën a wax moom mi Georges di aji ki dem gi. Georges, nous t'aimons, ci suñu biir xol lañ la def te du mës a dañ ilaa abadan. Noonu la ñuy xuusee waxtaan ak suñu ganu tey, muy Denis Ndour mi nekk vice-président Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Xam ngeen dëkk bi jamono ji ak it ni mu mel, crise universitaire bi, xeex yi am ci diggante waaye takku der yi ak ñii di étudiants yi. Yàlla dogalit bakkan rot ci moom Abdoulaye Ba, nekkoon ndaw, nekk deuxième année fële ca fac médecine, spécialisé wu ci wàllum dentaire. Waxtaan googee lañ fas yéene sekk ak ki nga xamante ne moo di Denis Ndour. Denis, maa ngi lay nuyu, di am mbégte dalal la.
Maa ngi lay fay, di am mbégte man tamit ñëw ci TFM, waaye ak xol bu tiis, ndaxte nouvelle bi ñu ko yëgee démb, yaakaar naa ne newul woon yéen rek, waaye Sénégal yëpp ñoo naqarlu, ndaxte Georges Déthié baatam rek, c'était tellement radiophonique que ku ko dégg rek da nga am lu benn mbégte ci sa biir xol. Li ñuy wax nag, il a travaillé jusqu'au bout, ndax ci bërëbu liggéeykaayam la vraiment noppaloo. Ñuy jaale mbokkam, di jaale TFM, di jaale groupe Futurs Médias. Ah, boole aussi ci ñaan yi, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, baal ko ay bakkaaram. Ñu war ko gunge ñun ñëpp ci këram gu mujjee. Waaye ci noonu aussi ñuy jaale waale étudiant boobu nga xam ne bakkanam rot na ci jongante yi amoon ñoom ak way takku der yi.
Jërëjëf Georges, moom xam nañ ne xandoor bu demee ci waar wàcc na. Noonu la ñuy xusee. Gis nga coow li nga xam ne am na ci biir université bi, daara ju kawe gi nduppee Cheikh Anta Diop. Abdoulaye Ba génn na ci àddunaam. Rapport d'autopsie bi, jàng nga ko, ba nga ko gisee sa xol tooy na.
Waaw, sama xol tooy na trop trop trop, parce que dafa am lu may fàttali. Daf may fàttali ci événement 2023 yi, dafa amoon koo xam ne dañ ko boomoon ak bal, ñu wax ñu ne bal rey ko, ndaxte dañoo njëkkoon def premier autopsie. Biñ ko defee, kenn gisul woon bal bi. Ñun ñu laajte, en tout cas ñu def deuxième autopsie. Ba ñu defee deuxième autopsie, ñu gis ne bal bi mu ngi woon ci biir, mais dafa am fu mu laqatu woon ci biir mbàq bi. Ba bañ ko gisee, ci la ñuy doog a xam ne ah, dëgg-dëgg lii moo ko rey. Booy xool tey li ñuy firndeel ci autopsie bi, da ngay gis ne kii li ñuy naan brutalité lañ ko def, maanaam koo xam ne dañ ko sës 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 ba foo xam ne daal mënatul noyyi. Ba noonu la faatoo, parce que waaw, li ñu ko duppee daal ci nasaraan bokk na ci ay dóor ñuy dóor, te loolu wax dëgg Yàlla ñépp ñoo ko war a naqarlu. Damay wax nag ne mbiru yoon dafa sew, parce que li tax mu sew moom mooy mun nañ génne firnde rek ne docteur nag wax na sàngam. Bu ñu demee ci wàllu yoon, mu am lu ko mën a contredire wala mën a lu ko mën a dindi, li ñuy wax ay contre expertise. Ah, loolu nag ñun dañuy tëddee jaaxaanaay ci loolu, waaye li ñu jot a gis moom, loolu dañ koy naqarlu ba naqarlu fu mën a yem, ndaxte li tax ñu war ko naqarlu mooy doomu aadama Yàlla moo ko sàkk. Ki nga xam ne Yàlla moo ko sàkk, doomu aadama ni moromam sàkk ko, amul benn maqaama wala sañ-sañ boo xam ne war na tax rek mu mën a jël bakkanam. Donc ñun jàpp nañu ne accident day am, waaye boo gisee mbir yi nu mu tëddoo ak li ñuy wax loi bi nga xam ne mooy firndeel ak yelleef ñi nga xam ne ñooy dëkk ci biir université di fa yeewoo ci daara gu kawe gi, waxuñu rek étudiants yi, waaye dafa ëmbaale ñi nga xam ne ñoo fay jàngale, mooy professeurs yi, chercheurs yi, que ne loi boobu nga xamante ne 97 bu 1994 nga xam ne mooy tënk mbiru franchise universitaire, day wax ne ñiy jàng dafa am environnement, maanaam nekkin, nekkuwaay boo xam ne dañ ko war a nekk pour seen xel mën a dal, ba li ñuy jàng mën a dugg ci seen xel, ba li ñuy jàng du ñu gis ne dafa am fitna bu taxaw seen kaw. Fitna nag moom kenn bëggu ko, waaye des fois dañuy xalaat, du ñu xalaat lan moo causé fitna. Loolu moo gën a am solo.
Taxawaay bi ngeen war a am gannaaw bi ngeen gisee ni rapport d'autopsie bi génn na, liir nañ tamit conclusion yi. Xam nañ ne dañ ko xoxotal, dañu ko dóor, Bëri na yoo xamante nit ci yaram bi la. Yooyee gaañ nañu ko ci. Am na ci loolu, yéen ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama yi, ban taxawaay ngeen ci am jamono ji?
Waaw, ñaari taxawaay la. Benn taxawaay bi mooy nu ñu mën a ñun xool suñu contre expertise koy pour mën a wax ne lii kat nii la demee. Ba ñu jàpp ne lii nii la demee. Bu boobaa nag, li ñuy faral di def ci anam yu mel nii mooy dañuy mettre à disposition famille bi suñuy avocat, parce que dañuy am ay avocat ci suñu kuréel pour wax ne ah, bu ñu soxlaa ñu ngi nii pour jàppale leen.
Donte sax famille bi, nijaay ji, ñoom nee nañ jéggale nañ.
Ñoom jéggale nañ, waaye boo gisee li tax ñuy wax loolu, maanaam dañuy nekk ci dëkk boo xam ne état de droit la. Te bu ñu nekkee ci mbiru état de droit, bis bu xamante ne procureur wala en tout cas justice dafa autosaisir ci mbir, baal naa la rek du ko tere mu wëy. Parce que procédure judiciaire moo demee noonu. Tey bu fekkee da nga am loo xam ne da nga am jongante ak nit, ngeen dem ci tribunal, bu fekkente ne délit civil la, mun ngaa ne ah, diw de dama ko waroon def, dama ko waroon laaj ndàmpaay, waaye bàyyi naa ko, daf ma ameloon nii, waaye baal naa ko ko. Waaye bu fekkee da nga def li ñuy da nga tooñ société, maanaam délit pénal, ah, lu mel ni crime, lu mel ni boom, bu boobaa nag, même boobaale yow mi nga xam ne yow yaa am, yaay borom famille bi, ah, yoon dafa ne dafa ko war a topp ba mu sës. Li tax mu war ko topp mooy dañuy bañ li ñuy wax impunité am, maanaam ëllëg keneen defaat lu ni mel wala boog mu dal keneen. Ñun dañu yaakaaroon quand même, yaakaar bu rëy nag, ne régime bi fi toog tey, son excellence président Bassirou Diakhar Diomaye Faye jiite ko, yaakaaroon nañ ne lu nu mel du amati moom, parce que ñoom dañ doon woote dog-dog, maanaam rupture ci doxalin ak ci gis-gis ak ci loo xamante ne dañ ko subir pour wax ne ah, lu nu mel waratu fi amati, lu ci jëm ci bavure policière. Parce que gis nañu ne ci at yi ñu weesu, booy xool ci décennie bi, maanaam 10 at yi weesu, bëri na jàmmarloo bu amee diggante way takk der ak citoyen simple, day bëri lu bëri la xam ne daal njeexital bi du doon lu ñuy bëggee. Parce que lu ci bëri ay dee lañ ci am, wala da ay gaañu gaañ yu métti, wala ay arrestation dul jeex. Ñu jàpp rek ne article 8 de la constitution déjà moo wax ne nga nekk étudiant, nga bañ a nekk étudiant, mais ngay doon rek ab citoyen sénégalais, da nga am sañ-sañ boo xam ne moo la may nga war a wone sa naqarlu ci lépp loo xamante ne bëgg nga ko naqarlu. Te bu ñuy xool nag ci mbiru étudiants yi, ñoom seen naqarlu moo nekkoon seen
Seen naqar la, loolu am na. Waaye tamit gis nga jëwriñ gi ñu dénk kaaraangeeg biir réew mi, muy le ministre de l'intérieur Mouhamad Bamba Cissé, moom keroog bi gouvernement bi di janook waaye taskatu xibaar yi, indi na ay vidéo yoo xamante nit ngir weddi tuuma la. Vidéo yooyee nga jàpp ne jaar nag yoon, ndax ñu ci bëri ña nga koy ŋàññi ne nekkut ci xew-xew yi la.
Man jàpp naa ne teel na déjà ñu wax ne lii dëgg la mbaral du dëgg, parce que procédure moo mel noonu. Nit mun na jot information, mu ne man da lii laa jot, lii laa foogoon, fekk du loolu. Donc man jàpp naa ne le fait que sax mu am doute ba nit ñi commencé di wax ne lii ndax c'est authentique wala c'est pas authentique, ndax jamaano boobu la war du jamaano, pour man loolu baax la. Li tax mu baax mooy dafay pousser ki nga xam ne moo war a àtte pour mu gën a saytuwaat li nga xam ne moom lañ ko tegal, ndeem dafa jóge sax ci bànqaas boo xam ne ci nguur la bokk. Bu ñu fàtte mbir que ne pouvoir judiciaire dafa nekk pouvoir boo xam ne moom moom boppam, te loolu nag suñu ndey sartire constitution moo ko dogal te moo ko dëgëral. Donc loolu bu amee mooy que tey chef de gouvernement sax bu ñëwoon wax, wala président de la république sax bu ñëwoon wax, terewul justice moom boppam pour jël dogal bu mu war a dogal. Léegi nag ministre de l'intérieur moom warugaram lay def, faaw mu wax ak askan wi, faaw mu ne aussi man lii laa jot ci suma loxo, lii laay livré. Ndax loolu mooy li am, loolu justice moo ñu ko mën a wax. Waaye ak lu ci mënti xew, ñun ñi nga xam ne dañuy nekk di saytu pour que dëgg bi am fu mu féetee, ñu ñëpp jàpp ne fii la dëgg bi féetee, ñun du ñu noppi di saytu, di gëstu suñu bopp aussi pour xool ndax lii ñuy wootee, ndax loolu mooy li am wala loolu amul.
Bokk na ci tamit ay étudiants yoo xamante ni jàppoon nañ leen, bëri na ci, waaye li ñuy gën di nemmeeku bokk na ci ñenn ci seeni responsable Ba tey ñi ngi ñu làkk jant wi am na ci say yenn naataangoo, ñoom it jóg ngir xeex ak yelleefu doomu aadama yi. La ñuy gën di sàkku bokk na ci tamit ñi nga xam ne ay takk der lañ jëf li ni mel, nañ ci daar teg leen loxo.
Waaw, loolu sax balaa ñuy wax sax ci ñi war a teg loxo ci takk der, mooy que ne nit yi bu ñu leen jàppee ci manifestation, loolu mission régalienne, maanaam dafa nekk loo xamante ne lu war a naturel la. Maanaam mbir mi am na, mbir mi jeex na, nañu bàyyi nit ñi ñu delluwaat seen kër, surtout ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Ni mu valable pour manifestation yoo xam ne ay woy politique ñoo koy organiser, wala société civile, wala ay kuréel yoo xamante ne ay kuréel spécial lañ, wala ay ONG, noonu la aussi ñu ko war a mën a firndeelee ci ay étudiants. Bu fekkee joŋante am na, manifestation am na, ba ñu jàpp nit ñi, loolu liñ ci jublu mooy jot ay information lan moo tax. Beneen bi ci jublu mooy dalal, maanaam fexe nit ñi dal. Bu ñu paree nag ñu bàyyi ñépp ñu delluwaat. Li tax mu am solo mooy bu fekkee dañu continuer di leen jàpp, maanaam injustice bi day gën di continuer, parce que am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne defuñu dara, seen teewaay, li ñuy wax mauvais moment, mauvais période, moo tax ba yow fa nga nekkoon ñu jàpp la, buubaale la, peut-être defoo dara. Ma jàpp ne loolu war nañ ko mën a def lu mu mën a gaay. Li booy xool nag njiit yi ñu leen di jàpp, loolu aussi daf ñuy delloowaat ginnaaw, parce que boo koy xoolaat, damay jàpp ne même franchise universitaire gaa am nañ mandarga juridique ne am na loo xamante ne mën na saytu wax nit ñi mën nañ exercer seen ak ak seen yelleef. Waaye loolu dafa am obstacle bu muy jàmmaar loolu. Obstacle boobu mooy lan? Mooy l'aspect politique, l'aspect social ak l'aspect économique ci sphère université bi. Maanaam université nekkul rek da ngay dem jàngi rek ñëwaat dem sa nekk, parce que da ngay nekk ci environnement social. Te environnement social boo koy wax nag, da ngay sóoraale koom, da ngay sóoraale gis-gis politique. Ñu ngi koy wax sax ne boo am na ñoo xam ne peut-être dañ leen influencer. Man jàpp ma loolu. Li ma jàpp mooy que ne environnement politique, li tax muy nekk ci université mooy da ngay gis ne parti politique yi seen bopp dañuy créer ay section étudiants, di créer ay section jeunesse, di créer ay section femmes. Donc loolu mooy waral ne souvent tension bu amee, ñu jàpp ne tout de suite, ah, xëy na parti sangam moo nekk ci ginnaaw wala parti sangam moo nekk ci ginnaaw. Ñun sax wax nañ ko ci suñu communiqué bi ñu njëkk a def, dañu ne ñu ngi woo ñi nga xam ne sax ñooy ay parti politique ñu woote dal. Li tax ñu war a woote dal mooy que espace universitaire, violence amu fa place. Que mu doon violence physique, que mu doon violence verbale, waru fa am place. Donc man jàpp naa ne tey li ñu war a njëkk a def mooy nañu gindi nit ñi ci lan mooy xam ne lan mooy dëgg bi ci li nga xam ne moo am, mooy ki ñu boom. Ñaareel bi, ñi nga xam ne ay njiit lañu, du lu bees, parce que saa bu grève amaan, lan la ñuy njëkk a xool? Ñan ñoo koy jiite? Ñaari bunt nag moo amoon. Bu ñu jëloon ñi leen di jiite, soit ñu corrompre leen, may leen ay bourse, ñu jóge fi, soit ñu jéem leen xoqatal pour ñu ragal ba nga xam ne liñ doon ñaxtu ñu jëm ci voilà dem ak ndànk. Waaye man jàpp naa ne nit ki moom ak yelleefam, bàyyi ko rek mu exercer ko.
Policiers yi ci biir université bi dañ fay war a jóge, waratuñ faa nekk.
Waaw, dañ fa war a jóge, parce que li tax ñu war fa jóge mooy sentiment de dissuasion. Boo fekkee ne da nga jàpp ne kii à tout moment mun na dal sama kaw, da ngay nekk ci fitna. Maanaam nit bu la tiimee rek yor gànnaay, loolu rek sentiment de dissuasion boobu, da ngay wax toujours ci sa xel ne psychologiquement kii à tout moment mun na dal sama kaw. Donc yow kooku xelam mënatul dal, parce que dafa nekk ci environnement boo xam ne dafa war a dund socialement, di jaabante, di doxi ay soxlaam, di dem boutique et cetera. Mais mënuloo fi nga nekk di fa dund, nekk ay ñoo xam ne dañu armé jusqu'aux dents taxaw jàkkaarloo ko yow. Dafa mel ni ki nga xam ne dafay waaj a xeex yow te xeexagul ak yow. Donc loolu jàpp naa ne li ñu war a jëkk a def la di woo vraiment ministre de l'Intérieur mu jéem a fexe génne ñooñu ñu sori campus bi. Te bu ñu fàttee ne même gis nga way takk der sax bu demee bay dugg, loolu tam loi dafa def ci wax lu leer. Lim ci wax lu leer mooy recteur bi ci boppam moo war a def une demande, te balaa muy def demande dafa war a convoquer ab réunion boo xamante ne comité universitaire bi la, ñoo xam ne dañuy toog avec les représentants des étudiants. Mu nekk loo xamante ne c'est inclusif. Ñu ne ah, kii kat mbirum sécurité, mbirum kaaraange Posé wu na fi. Kon nag nañ def tout ba nga xam ne dinañ andi ñoo xam ne ñoo ñuy aaral suñu étudiant, aaral ñu suñuy enseignant, ba nga xam ne kaaraange dina mën a am, parce que kaaraange bu amulee mooy jàmm amul. Jàmm su amulee, jàmm nag ci xel la, ci xol la, ci jëf la. Bu fekkente ne jàmm boobu ci sa xel, yow yaa ngi koy laam-laamee, munoo nelaw parce que yaa ngi naan à tout moment mun nañoo ñëw dajji sama chambre wala def ma loo xamante ne man bugguma ko, wala ñu dal sama kaw, xoqatal la. Yow bu boobaa yow munul am esprit tranquille ba nga xam ne da ngay toog waxtaan, wala dana may toog réviser, wala damay dem campus académique pour jëlee ay cours. Man jàpp naa ne tey lii yëpp aussi bu ñu koy dëxëñ, nañu fàttali ne président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, daf ñu wax ci wax yu yàggul rek ne dafa bëgg def ay réformes, rawatina ak réforme yu xóot yoo xam ne dafa war a jëm ci ndeyu sartu réew mi. Ma jàpp ne tey c'est le moment, parce que bu ñu toogee ba am ay crise yu mel ni crise universitaire, rawatina crise mouvement social, yaa ngi dégg syndicat yi ñu ngi yëngatu de gauche à droite, yaa ngi dégg des anciens militaires aussi ñuy ñaxtu. Man jàpp naa ne loolu yëpp dafay firndeel ne tey suñu ndey sartu bu ñu demoon ba di ko laal, am na ay ponk yoo xamante ne dina am solo ñu taxaw ci seetlu. Benn bi ci jiitu dina bokk lan mooy sacralité li nga xamante ne mooy état. Maanaam état du nekk loo xam ne rek parce que régime nga, parce que ñëw nga politique, yow yaay jiite, fal nañ la, li la ci neex ngay def. Déedéet, munoo cee def li la ci neex, même bu fekkee dañ la teg ci kanam. Dafa am lu ñuy wax la sacralité de l'état. Maanaam état dafa am nu mu war a tëddoo, am nu mu war a doxee, te loolu dafa la sut yow mi fa ñëw. Te boo demee keneen kala fay wuutu, moom tam dafa war a respecter loolu. Loolu mooy tax ñu ne ah, état kat dafa dëxañu ci constitution, maanaam ci ndey sart réew boo xamante ne mooy racine, maanaam mooy reen bi nga xam ne mooy tax suñu république mën a taxaw. Waaye bu dul loolu aussi, dañuy jàll ci leneen, muy que ne au delà ñu ne sacralité même ci état bi, sacralité des deniers publics, parce que tey bu fekkee étudiants yi dañuy jàpp ne xaalis amul ba ñun fay ñu suñu bourse, ñu am neneen nu ñu gisee ne ay caisse noire am naak, wala gis nañ daal ñeneen ñi ni ñuy dundee seen Voilà, ni ñuy dundee mu nekk loo xam ne dañuy gis ne ah, ñoom kat dañ leen a faalewu, parce que ñoom am nañ seen bëgg-bëgg, fala fajaluñ leen ko, waaye ñële ñu leen di fajal seen i bëgg-bëgg.
Maanaam yeneen alternative mi ngi fi.
Loolu aussi dafay nekk loo xamante ne dafa mel ni sacralité deniers publics gisaguñ ko.
Maanaam ñu éviter benn sentiment de mécontentement.
De mécontentement, que jàpp ne ñii kat ñoom ñu ngi dund dund bu neex, alors que ñun li gën a tuuti, man fii da ngay romb ci corniche bi, ay étudiants di la dogaale ne la: "Grand, est-ce que doo ñu may lu ñu jëndee ticket añ wala reer?"
Mënul
Donc man jàpp naa ne loolu ñun dañu war a jàpp ne étudiants yi ñooy avenir suñu dëkk. Bu ñu nekkee suñu avenir suñu dëkk nag, du ñu bàyyi ba fii ak 10 ans di ko doog a firndeel. Léegi lañ koy firndeel, ndax léegi la ñu nekk ci fi nga xam ne foofu la ñu utee xam-xam bi. Donc jàpp naa ne sacralité boobu dañ ko war a gën a fësal ci deniers publics, dañ ko war a gën a fësal également ci indépendance de la justice, parce que loolu aussi bokk na li ci li ñuy gën a gàllankoor. Tey booy xool lépp li nga xam ne ay problème la, dafay mel ni justice dafa xaw am fa mu wéeru, te justice warul wéeru fenn nag. Justice dafa war a def liggéeyam ci àq ak yelleef boo xamante ne amul pression, amul influence boo xam ne dafay jóge ci exécutif wala muy jóge ci législatif, maanaam ci penc ndaw réew mi, waru fa jóge. Donc man jàpp naa ne li ñu war a jël comme loo xam ne dafa nekk lu sacré, ñu war ko dëxañ ci suñu constitution, te buñ koy def aussi na doon loo xamante ne askan wi lañ koy laaj. Bu mu doon loo xamante ne ñu ne rek ah, nañ dem Assemblée nationale, ñoo fi toogal askan wi. Déedéet, dafa may ponk yoo xamante ne pour ñu mën di changer mbir yi ba ñu wax ne sax système ba fu nekkoon dañ koy jëlee, loolu dafay laaj ñu laajaat askan wi. Bu leen laajee nag, ñu wax seen xalaat. Bu boobaa président de la République ne: "Ah, man de lii laa bëggoon def, waaye askan wi nii lañ ko gisee, nañ teg lii ci suuf." Xam nga lu ñuy nawee ñenn ñi njiit yi?
Mooy?
Mooy que ne njiit da ngay am foo xamante da ngay suufeelu. Maanaam da nga ñëw pour servir, da ngay oyof.
Da ngay woyof.
Da nga ñëw pour servir, bul ñëw rek ne man lañ teg ci kaw, kon nag man li ma bëgg moom mooy am.
Jërëjëf Denis Ndour, moom mooy vice-président Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Moom lañ dalaloon tey ci Soir d'info. Amoon mbégte présenté leen ko ci kanam tuuti.